Dikkati naa Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir fixé na ultimatum ngir gouvernement gi rëdd. Yéen kaay bi dee média bi Tribune xëyee ko naan nag saafara la bëgg nu mu gën a gaawee ci mbënd ma nga xam ne am na ca Touba daar daar. Yéen kaay bi dee média bi naan man ab njàngat goo xam ne ma nga jëm ci projet bu grand transfert d'eau ba jógee ca Lac de Guiers daal di ni mbàpp sa Touba. Lii tàmbaleegul ca dëkk bu sell ba. Fi mu ne nag njàmbat li mooy gaaw gaaw saafara la nga xam ne mooy coowal ndox ma ca Touba. Walf Quotidien naan man gannaaw loolu jàppal ni day waare gi am ci kori gi la ca ëpp daal dinay jublu nag ci tàppe xol yi ñàpp mu doon benn. Le Soleil yéene kaay naan man terewul imaam yaa ngay alerté de, ña nga naan tension ci Korité 2025 gi, ña ngay wax nag ci dérive yi nga xam ne am na ci réseaux sociaux yi. Moom président Diomaye ma nga naan kilifa diinay réew mi seeni ñaan day fi mu ne réew mi moom la soxla te moo ko téye. Tribune yéene kaay naan man xutba yi bokk na ci wax ci discours yi nga xam ne daanaka yu bon la, ku ne am een jëmale ko sa moroom, dérive yi am ci réseaux sociaux yi. Serigne Cheikh Awa Balla Gueye ca Masaalikul Jinaan naan maa ngi encouragé nit ñi nag ci ku nekk xool lay féexal xolu moroomam di ko tex texloo muy reetaan mu na ca ñu jëfandikoo plateforme yi ngir jàng ci xam ci weccen cee xalaat bañ koo soppi ay zone yoo xam ne ku ne daal da koy wax la ko saf ca moroomam. Vox Populi naan man en tout cas président Diomaye ma ngay woote nag ngir ñu cultiver esprit bu solidarité, d'écoute ak bu dépassement, naan ëllëg gi nga xam ne ñu ngi koy tabaxal suñu bopp di àndandoo di ko tabaxandoo dafa war a nekk avenir goo xam ne dina méngoog ay sacrifice yi ñu def, waaye tam méngoog bëgg-bëgg askan wi jëmale ci ñun. Vox naan man Bougane Gueye Dany it chargé na pouvoir ba niki démb ca koriga, ma nga naan principal opposant bu régime bi VAR la, naan saa bu ñu xoolee VARu Sonko yi dañuy gis ne naxee mbaay daal moo am, gis ne sénégalais dañ leen nax, sunu système économique bi daal di mbëpp, ñu daal di jëm ci ëllëg yoo xam ne miti na wala. Tribune yéen kaay naan man dikkati na moom Bougane dal ci kaw Ousmane Sonko naan am na tàng boo xam ne ngir liggéey la, am tàng boo xam ne ngir politique la. Lii ñuy wax ci débat public bi yëpp waxoon naa ko fi, nañu yëriwaat sama déclaration yi ma defoon. Suba teel yéen kaay naan man en tout cas waare yi rëy na bari na, waaye yem moo na daal tàppante xol yi diggante président Diomaye ak imam Omar Sall bu mosquée UCAD, Amadou Ba, Serigne Babacar Sy Abdou, ku ne ngi wax ca la nga xam ni ma ngay jëmale Sénégal kanam. Walf Quotidien naan man Bougane ma ngay xam le ni Sénégal de ñi ngi siku ndig siku ndig jëm ci loo xam ne buñ ca yeggee baaxul. Ca dowaaga mu nekk Vox Populi naan man Karim Meïssa Wade génne na message naan réew nag bu nekkee ci guuta réaction bi nga xam ne moom moo war moom moo di ñëpp jógandoo tëbandoo yëkkeendoo dóorandoo, unité nationale fi mu ne moo war a am ngir ñu ñaabar ñaabaree jëmale Sénégal ci ëllëg gi gën. Walf Quotidien naan man Amadou Ba leader bu nouvelle responsabilité fi mu ne moom weexul ñuulul, ma nga mel ni kuy piis ak di rogo jeeru Pastef daal, jege na ko lool moom am, waaye sori na ko lool moom am. Vox Populi naan man am daal ma nga naan nan bàyyi gouvernement gi mu liggéey mooy dëgg. Nouvelle responsabilité assume nag ay kàddug leader am di dal ci kaw ña nga xam ne ñooy dal ci kaw Amadou Ba. Walf Quotidien naan man en tout cas na mu soree Pastef nii la ko am jegee nii. Tribune yéen kaay naan man waxtu woowu directeur général bu CESTI moom Mamadou Ndiaye day ma ngay recadrer ministre yi ak i DG, waaye nag ma ngi cay jot menace yoo xam ne mar day taali. L'Observateur naan man ay dëgg la yoo xam ne daal day déranger bàyyeekoo ci njiital CESTI mu jëm ci communication yoo xam ne ñi ngi koy def ci jamonoy feet gaaye nag dal ko ca ba mar day taali. Tribune naan man jàppal ni 92 ci candidat dañ bëggoon dem Barza wala Barzak ci delta du Saloum teg nañ leen loxo, waaye it ni ki ëllëg des na examiner loi ba nga xam ne moo andi bii jog maaloo ci réew mi muy loi d'amnistie bi fii ci Assemblée nationale. Tribune Sport naan man waxtu woowu CNG mooy lamb daj ci réew mi, ab déggoo daal di am ngir lamb mën a ubbiwaat ci réew mi. Ci mesure yi nag bokk na ci kon stade bi nga xam ne 20,000 ci place dong la ñuy defar jaay ko, waaye tam grand combat yi tàmbali 18h30. Waxtu woowu moom ancien tigre de Fass Moustapha Gueye ma nga naan nag la logique fi mu ne ci lamb ji moom moo di Modou Lo bëreeg Tapha Tine. Vox Pop naan man am na koo xam ni xelam matul, faat na ñaari doomu aadama. L'Obs naan man maa ci xam dara, ab étudiant la boo xam ne xel mi dafa des, ñaari nit la jor ay brique ñu daal di faatu, dafa jor kenn ki juróomi simili gannaaw mu jor keneen ki ay brique, ñaar ñëpp faatu nañu. Soxna si Silla da doon dem korite ji, mu door ko brique ci bopp bi mu faatu. Waa ji ndaw moom it ñu door ko ci dënn bi brique mu faatu gannaaw ban ko yóbboo l'hôpital. Gannaaw bi it amoon na beneen ñetti nit boo xam ne ma ngi ko doon jéem a attaqué, waaye mbir mi antuwul. L'Obs naan maan waxtu woowu it faruk soxnaam moo ko jàpp, gaañ ko gaañ yoo xam ne ci la sëñ bi dafa nga faatoo ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.